Nga dem concentré wu ji, dem lëlu ji, dem préparer pour ñëw bagaar bi, Babacar, parce que loolu la waa ji wax léegi.
Mais loolu
Nee nga yow da nga accro ci lutte sans frappe bi, sans frappe bi. Est-ce que tamit jarul nga dem gën a concentré wu, bañ a dem wàcc sax ci mbapat bi, lu dul nga dem préparer sa combat bi nga xam ne ñëpp nee nañ da ngay dee, te nee nga da nga war a ñëw indi? Non, ñëpp loolu la ñu wax, mbul da koy rey, nañ ma baal ci wax bi. Est-ce que jotul tamit nga dem concentré wu, préparer, ñëw def box box, def déplacement, ñëw taxaw di ko jam ba nga am li nga bëgg, combat bi jeex? Est-ce que yaa ngi pare loolu, ordinateur?
Non, xam non, xam nga li nekk ci kanam. Wax ci dafa am fu mu war a yem. Jërul ja li may def. Nekkul ne damay toog di ko wax.
Di ko wax.
Waaye li upp solo, combat bi man maa toog, man maa ko jël, man maa laaj mbul mu nangu jël ma.
Mais jël bi nga jël mbul, ñàkk am ay adversaire la mu sës fi nga jël ko, wala yow yaa bëgg a bëre ak mbul nga jël ko?
Seetaan naa bërëm yépp. Barki Seydina Muhammad, man maa ne buggatuma combat bu amul coow, bugguma combat bu méttiwul.
Coow.
Man maa toog lool.
Bii moom ñëpp dinañ la ci gën a xam. Gaa nag yow moom champion nga, dara warulaa jaaxal ci làmb, ndax médaille bu ne takk nga ko.
Coow làmb la.
Wax nga ko, nee nga am na année boo xam ne gagné nga 48 nag, presque 50.
Dégg li ma la wax?
Mbul moom ku la xamutoon dina la xam moom.
Mbul dinañ toogaat fii di ko wax.
Bàyyi pël.
Pourcentage bu dese woon ah.
Ah, mbul. Man toog naa man en personne, promoteur woo mbër ne ko mbul laa la bëgg a jox, mu ne ko mbul man lu may doyee mbul.
Xanaa danga maa bëgg rek.
Xaaral wax, yow nag yéene woo ma jàmm. Yow nag champion nga de, wax dëgg ndaanaan nga. Yow mi nangoo dékku mbul, yaa ngi nelaw normal.
Bu baax, lekk ba suur, ama pression.
Ah petit.
Billaahi, awma problème boobu. Non, non, man matière u làmb awma si problème. Billaahi, matière u làmb xaw ma beneen côté de li may làmb du ma toog ba sama xel daj mbër, sama fit ne tëf benn yoon, déedéet.
Mais boo déggee mu naan la.
D'accord.
Dinaa toog nag ma xam ne diw bu ñu tasee dinañ bëri lu métti.
Mais mbul,
Man su ma bëree weekend mu jeex, damay yàkkamte weekend bi ci kanam.
d'accord, loolu mbapat la. Mais mbul ki la tëgg nii muy sama DG Baye, ku ne la ko propos, ku mu ko wax mu ne ko bàyyi xanaa bëggoo ko. Yaa ngi dégg?
Léegi nag li gën a gaaw, li gën a gaaw.
Dégg nga, jox nañ ko Alburi mu bañ Biram Penda Njéeme.
Léegi nag comme
Borom samay wax ku ko yàq di ko defaraat. Moom pare na mbul yàq ay waxam waaye du ko defaraat. Yow ñu ne la mbul rek nga ne ayca.
combat bu nekkoon suba ñu bëre ko.
Dégguma.
Barki salaatul fatiha, combat bu nekkoon suba ñu bëre
Ah, kii pare nag.
Mais boo déggee pour nga la ñëpp bàyyi fi mbul nga jël mbul.
ko.
Dafa par rapport ak mbul li mu wane kum.
Mais champion.
Ak yow ñaari combat yi mujjee bëre yi nga wane kum.
Li nga wane. Dëgg la.
Ci côté xeex beeg côté combat bu durée bi.
Waaw, côté boobu laa lay wax. Lépp dama koy assumer. Li gars yi xalaat yépp man maa leen ko njëkk xalaat. Li seen xolal Sénégal bu mu daj, képp ku si nekk rek li nga xalaat man maa la ko njëkk a xalaat.
Kon ma ngay jël mbul xalaat nga si loolu.
Waaye kii kan la? Yow mbër bi daa leer fii di.
Déggu li ma la wax.
Nu mu demee di? Kii du ordi yéen.
Yaa ngi tooñ de. Li Niger la, Niger.
Li ba ngeen demee Nigéria la.
Niger la.
Gànja faamaa ngi ne. Kii kan la? Ki ci wet gi.
Man fii rek bi ñu demee Niger, Abou Ndour a ngi ne bi ma wàccee ki mu waroon a bëreel fii, waa dëkk bi dañu ma doon wax biñ ma laajee ne biñ ma laajee ma ne leen maa war a bëre Isaaka, Isaaka dañoo ne dama tuuti ci moom. Ci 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 capacité bu mu yor ci dëkk ba.
Ah, dañ laa xeeboon.
Ci capacité bu mu yor ci dëkk ba, xam nga nit dina génn sax du doon dara, nekk ci dëkkam nekk fa dara. Def na fa 5 ans kenn daanu ko. Si man la ñu xamee ne mun na daanu ci dëkk bi, ma daanu ko aller retour, ma daan ko tey ak suba.
Moom mbër mi.
Waaw. Loolu problème de, c'est-à-dire àdduna loolu la, ñefe la, dañuy lépp looy dugg ñu ne ah lii de diw mun na ko, loolu amatul sens quoi.
Maanaam àdduna lépp risque la quoi.
Engagement la. Engagement la.
Mais léegi de xamal naa ko mbul buuxantewul de. Mbul moom jixaat lay indi.
Samp jaaga.
Samp jaaga. Mbul moom buuxantewul.
Mbul maanaam man boobu man si sama bopp boog mbul lu muy bëre moo ma neex.
Moo la arrangé.
Waaw, daf ma neex li muy bëre. Waaw, bërëm yëpp daf ma neex. Combat mi yi mu am yëpp seetaan naa ko. Waaw.
Bonsoir.
Waxoo ma fi dara de, mbul day dóor kese nga ma fi wax, day dóor kese kese kese, dóor kese nga fi wax. Waxoo ma fi mbul day bëre day def, déedéet. Xalaat leen loolu, xalaatal loolu. Mbul dóor kese lay def nga wax. Merci.
Mais day bëri te ay combat am day dem àll de.
Déggoo li ma la ne ma lii lay bëre. Pël wax ma ni muy bëre leneen.
Te benn te benn combat bu yàgg fi bëri te combat bi amagul songo amul dara. Dem la ngeen ñëw averti arbitre joxe avertissement mu joxe avertissement. Sa combat Iba Mar Diop combat ba yàggul.
Combat bi nga mujjee bi arène nationale lu ñu génne durée na te durée boo xam ne amul lu maanaam durée bi muy durée amul nekk lu amul loo xamante ne nii lu intense la ñu fa doon xaar.
Kon nga xam ne combat boobu noonu kii dafa am maanaam dama Ousmane Gandigal dafa wax si man. Ma am yërmande si moom.
Iba Mar bi.
Bruno laa njëkk a bëreel. Pourtant Ousmane Gandigal ñëpp dañoo ne woon daf may dóor de.
Loolu la ñu waxoon.
Ah waaw, day dóor, day weq, loolu la ñu waxoon. Waaw. Incha Allah bii tam noonu la ñuy waxaatee.
Léegi da nga ne naa la wax mbul nan lay bëree, mais balaa ma lay wax nu muy bëree da ngay yokk maas. Maas moom foog nga yokk ko.
Man.
Waaw. Wala
Ah, problème bi nag loolu la de, man bugguma ngande de.
La moo tax bëggoo ngande?
Dama bugg la ngande, man maa bugg la ngande.
Gis nga mbul nu mu toll. Gis nga Xoolal, jëlal ràcc bi mais ràcc
Attan naa ko. Barki Yàlla, billaahi, bu ma ko jàppee day jóg.
Moom mi da nga koy zongale.
Mbul xoolal, non, côté boobu moom jarul sax ñu siy dugg. Moom nañu na yem si xeex bi rek.
Da nga koy yéen wala da nga koy zongale?
Dëgg li ma la na yem si ay affaire dóor yi rek, mais bëre moom bu si duggee moom yàqule na.
Da nga koy yéen wala da nga koy zongale?
Mbul su ma ko jàppee du doy. Dinañ si
Mais yow maanaam confiance bi mu am, lan lañ la dee?
Bis bu ñu taxawee maak mbul nga soog a xam su ko sama confiance bi. Ah, déedéet.
Mbaatu bëgg a bëre moo la dugal ci mbul mi.
Ñeme mbul, ñeme bëre, ku dul mbul ñeme ko.
Mais lan nga ñemee mbul?
Dama xam ne champion la. Champion la dëgg, parce que champion moo fiy nekk, kenn du la ñeme jël. Mais moom dañ koy ñemewul la jël, man ñemewuñ maa jël.
Waaw, wala R4 bi mu teppi, R4 Doudou Sané bi mu tekki teppi moom nga bëgg a fay.
Barki Yàlla. Ah, bëgg naa mu def Mali de.
Ah.
Yàlla xam na ko, bëgg naa mu def Mali.
Maanaam da ngaa bëgg a ñam ardo lu muy saf.
Waaw.
Day jël wàllam ci sow.
Day jël wàll.
Petit, ngir Yàlla, boo amee loo koy laaj foofu.
Mais ordi li ma man li nga bëree sa combat passé yaag Ousmane Gandigal, loolu moom daanoon bul moom.
Déedéet.
Ah.
Li nga bëri sa combat passé moom, bu ñu waxantee dëgg, daanoon bul.
Non, loolu loolu man sax Man sax loolu bëre boobu sax neexuma.
Parce que yow mënumaa comprendre. Man mënumaa comprendre yow.
Mais daf foofu dafa am ñaar yu fa am. Ousmane Gandigal bu ma ñëwee day arrière, n'est-ce pas? Mbul su ma ñëwee, man d'accord naa ne su ma ñëwee du arrière.
Mais Ousmane Gandigal day andi. Mais yow Mais yow foog pël mu jël ay risques am ci yenn combat yi.
Kon bëre bi du benn.
Ousmane Gandigal sa combat moom loolu. Loolu loo xam ne yow laa tegal plan la tegal.
Lamb nag loolu nit ki doo yoor doo yooru de.
Non, mais
Mais tamit jël risque si jël risque tamit si mbul.
Mais pël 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 loolu nga ko tegal plan am na plan bu la ko tegalee plan préféré la.
Moo ni màgget na aussi.
Waaw.
Xam nga bu ñu jëlee bu xam sa capacité ñu jox Ousmane Gandigal, yow loolu plan la pour man. Plan boo xam ne da nga war a ñëw lu métti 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 da nga ko war a affronter, même bu la dóoree gauche droite sax da nga war a daw jàppante ak moom rek, parce que man gëm naa ba nga jàppale làmb day jeex.
Su ma ko jàppee làmb ji jeex. Mais xale bu ndaw sax dama la koy wax, xale bu ndaw boo ko doon jàpp muy bañ nii di nga feree tuuti de. Xaw ma ndax xam ngeen loolu. Nit maanaam gis nga ñaari nit uppante doole si ñaari nit moo bëriwul. Si surtout matière u bëre. Lépp loo mun a wax a wax a wax a wax, nit ki di nga ko respecté, jox ko cër. Li mu mën nga nangul ko loolu.
Mais xam nga ordi lamb dóor, bëri dóor dafa différence tuuti ak bëri simple. Parce que bëri dóor boo fa duggee il faut nga am nag sañ-sañ boo xam ne da nga koy tegal mbëri. Sañ-sañ mooy at bi suuf la ma dox sa kaw nga reyam mbala ma rey la.
Reug Reug li
Parce que tey am na combat yoo xam ne am na combat yoo xam ne tey ñun dañuy analyser rek, parce que man tey man dama gis ne am na combat yoo xam ne pour boo koy bëri foog nga ni sañ-sañ.
Sañ-sañ dëgg la.
Sañ-sañ mooy dama gëm ne man maa la doole, damay jàpp, damay dóor sama R4 teppeeku wala ma jàpp la daan la. Ñaare moom foog nga jël ko parce que sa diggante ak mbul moom arbitre bi sa diggante mbul moom du aneer. Yow xam naa du aneer. Loolu moom foog nga nangu leen dem ardo ñëwaat wala nga jàpp bëri daan bon moom loolu moom benn nga ciy tànn rek.
Kon combat baa ngi soog a am.
Te yow da ngaa bëgg a dem ardo.
Dëggoo li ma la wax. Mbul su ma doxee du arrière. Man gëm naa ne su ma demee si kawam du arrière.
Maanaam doo ko may fu mu arrière.
Non, man dama nangu ne moom du arrière, daf may fekk si comme ni ma koy fekk see. Parce que non, poids comme ça poids lourd la. Yaakaar naa du arrière, man ci li ma yaakaar du arrière. Kon bu arrièreul man arrière ma combat moom dina neex.
Luur yi nga bëree mos a bëreel yëpp, jàpp nga ne mbul ëpp na leen wala ñoom ñoo ëpp mbul?
Non, bu dee bëree ay bëre poids lourd moom, yooyu moom dama ko miis.
Jaaxalu la?
Déedéet.
Mbul gàtt gàtt war na doon ay 100 et quelques kilos de.
Serigne Ndiaye, maa ngi tuddaat turam, moo gën a diis mbul.
Kan?
Serigne Ndiaye do.
Moo gën a diis mbul?
Waaw.
Bu faas.
Demal nga wëri maax moom li ñuy bëre. Demal nga wëri loolu. Reug Reug moo gën a diis mbul. Demal nga wëri.
Reug Reug moo gën a diis mbul?
Ah, moo gën a diis mbul fuuf.
Waaw, bàyyi ma nag.
Doudou mi sax moo gën a diis mbul, xanaa xamoo loolu.
Foo teg loolu?
Yàlla xam na ne du doo gën a diis mbul, du doo gën a naqaree bërël 15 000 yoon.
Non, pour man damaa gis ne ñoom buñ jàppante ci bëre, ordi war na mën a daan.
Moo ëpp avantage.
Ordi moo daan pour daan, mais mbul na pour nga daan ko foog nga jël seen engagement. Comme ni Duudu def, Duudu dafa ñëw bëre mbul, nangoo jël ay kurfeñ.
Ñëw taxaw.
Taxaw.
Samp, wane fulla ak fayda.
Mais loolu mooy yoon. Fii ku fi jël mbër ku mu munti doon, man dama ne bëre bi tant que arbitre soufflé wul nga rocci paaka rek jafewul. Te dama yaakaar ne bu arbitre soufflé woon nga rocci paaka sax dama war a jàkkaarloo yow.
Dangay dem.
Donc jeex na.
Léegi
côté boobu moom nañ ko tëgg. Ay affaire
Am na lu ñu laajoon naa la ko sax, xam naa dafa am ku tardé. Mooy sa diggante ak Ousmane Gandigal, dama ne la woon lan problème bi mooy lan ba mënoo ko woon jàpp nga daan ko. Ñëwoon nga ci, mais dafa am ko xam ne dafa koo rëcc.
Xam nga lépp nit ki da ngay am combat boo xamante ne lii nekkul ne man kese la dal de. Boo xoolee Boo xoolee ci champion yi, boo xoolee ci champion yi, am na ñu si dal de, nga tase mbër nga xam ne yaa ko man, mais doo ko mën a daan.
Dal na ku ne.
Parce que du la may foo ko jàppee. Dafa am déplacement yoo xamante bu ko nit ki di déplacé, ki nekk si biti moo dul xam, mais ki nekk si biir xam na ne kii du ma ko jàpp. Nga taxaw.
Sa premier combat Iba Mar la woon.
Waaw.
Bi deuxième mooy arène.
Waaw.
Est-ce que nekkul arène bee la xaw a jaaxal suuf si?
Non, su ma foofu miin naa ko parce que def naa fa ay regroupement yu dul jeex.
Foofu foo ak dëgg bokkul de.
Dama ne suuf
Regroupement bi loolu foo la.
Déggoo li ma la wax. Suufu arène nationale bi.
Waaw.
Suuf soosu dama koo miin.
Beeñ bi.
Ah yow.
Mais pour nag li mu bëri.
Non, loolu du problème.
combat Risque la quoi. Xam nga tamit combat bi dafa xaw a nekk combat risque, mais Ousmane Gandigal daan na kii, loolu tamit. day yàq day yàq tamit.
Waaw, c'est ça, loolu wax dëgg leen yàlla.
Man daal di jël.
Kon sànq li ba loolu wax ñëwaat nga si. Kon yow da nga doon sóoraale Ousmane Gandigal.
Non, wax naa ko pourtant.
Wax na ko.
Waaw.
Nee naa la.
Kon loolu bu di.
Ousmane Gandigal dafa mën bëre. Xëy na kay dafa màgget.
Ayca, ñu jël ku nekk ci.